Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag secret ba ngoo waaw. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an sayxina wa qudwatina wa wasilatina ila rabbina ta'ala Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habiballah asayxul Xadim qaadallahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci sangub sang yi, di ñaanal Sëriñ Tuuba xaadallahu maxtaar loo ngërëmal Yàlla muy dotte ko ci kawam ba faw. Noo ngi leen di boole nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi dimbali ko ci ndimbalug sunu borom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bi tey farkatu bàkkaar bi. Ci lañ bëgg a sukkandiku ci ndimbalam. Su ko defee ñi firi xasida gi di Fathul Xafaar, ndax borom bi mu koy taalif dane maa ngi dimbandikoo ci ndimbalug Yàlla. Dane maa ngi dimbandikoo ci ndimbalug Yàlla moom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon fas yéene taalif xasida gi. Kon ñun ñi koy leeral itam ci wolof noo ngi dimbandikoo ba tey ci Yàlla moom nga xam ne moom rek la ñuy jaamu te mu doon jéggalaakoon bi, ñu ngi dimbandikoo ci kàttanam ba mën a leeral xasida gi. Ndax borom wax na ci biir ne haasa awaanu suruhi fil maqsuud bi awnil xafaari mahbud. Kon ndimbalug Yàlla mi nga xam ne moom rek moom la ñuy jaam mooy jéggalaakoon bi, Sëñ Tuubaa nee na ba ma koy taalif ci moom laa dimbandikoo ba mat. Kon nag firi guñ koy firi ñoo ngi sukkandiku ba tey ci ndimbalug Yàlla moom. Mbokk yi, tey jii da le premier mai tolloog dimanche tolloog ci miladiya atum 2022, bu dee ci hijriya 1443. Tey jii de fanweeri fan ci li nga xam ne mooy saxru ramadan al mubarak, mu mel ne mu ngi tàggatoo, suba la ñuy wori. Kon Yàlla nañ fekkee suba te bokk ci ñay taxawee bis ba te dundal ko ca na ko Yàlla bëggee ci feete ko. Noo ngi nuyu ñëpp ak ndokkeel ñëpp incha allahu. Kon tey jii di fanweeri fan ci weeru wolof, bu neexee Yàlla, kon ñi fas yéene ñëw tàmbali xasida gi di Fathul Xafaar fi salaati ala mahil awsaar, di xasida goo xam ne sëriñ bi da ko taalif, mu doon xasida gu yéeme, gu mat a fonk, gu mat di jàng, ndax lépp dafa nekk ci biir. Ku dégg Fathul Xafaar rek, boo bu amul téere bi sax dana fexe ba lijjanti waaw lan mooy Fathul Xafaar. Maanaam loolu ku ko dégg rek te xam lu muy firi, danga fexe ba lijjanti téere bi ngir am ko. Fathul Xafaar rek boo ko déggoon sax te xamu ku ko bind danga ko lijjanti ngir tur yi moo yéeme. Waaye sax booy xool jëmmi Fathul Xafaar boo ko doon xadda tey 1700 la lay jox. Kooku wërsëg rek moom lay dox. Waaw, te danga cee amaale Yàlla, amaale ci ngërëmal yonent bi, ngërëmal sëriñ bi, ngërëmal sa borom, amaale ci lépp looy bëgg ci àdduna ak ëllëg yemal xiyam. Fathul Xafaar 1700, 1700. Loolu boo xooloon xam nga kërim, Yàlla bu lay teral kërim lay tudd. 170 mooy lan? Mooy kërim. 10 kërim mooy 1700. Kon Fathul Xafaar sëriñ bi da cee côté 10 kërim.
10 kër yi moom la jàpp. Loolu boo demee ci alquran ba tey fi Yàlla dina wala si na amanu wa amilu salaat lahum maxfiratun goog wa rizqun karimun gi ba tey mooy Fathul Xafaar. Suñu borom leen ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax ñooñu lahum am nañ ñeel na leen maxfiratun jéggal wa rizqun ak wërsëg karimun wu tedd, mooy wërsëgoo duna ak wërsëgu yowmal xiyaam ci aljana am den ko. Te loolu la jullit bi di am te Yàlla nee ne ñoom am nañ ko. Kon xasida Fathul Xafaar mu ngi noonu. Waaye allahuma yim fi indi daanaka man nga ne xasida ga ko rabbu ci allahuma mooy lim def Nuuru Daareen. Waaye allahuma yu indi fii nag moo ëpp yu indi ci Nuuru Daareen, ndax Nuuru Daareen ni 106 allahuma moo fa ñëw. Waaye bii nag laa ilaha illallahu la allahuma yi jàpp. Laa ilaha illallahu moom la allahuma yi jàpp. Maanaam daal xadat bi moo tolloog laa ilaha illallahu. Xam nga loolu kon beneen siro day wane ne kon lépp Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida nag thème bi muy waxtaanee bi ci njëkk mooy tuub. Tuub dellu ci Yàlla ndax mooy Fathul Xafaar. Bu jàllee mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jaamu Yàlla yépp mooy jëmm joo xamee ne dara melul ni moom ndax Yàlla da koy defandoor ak mbindeef yi ak malaayikaam ya. Bu jàllee ñaan moo ci nekk. Li ci nekk bëri na waaye ñett yi mën nga ne moom la xasida gi làmboo. Tuub Yàlla te Yàlla ku koy tuubal mu jéggal la te bu la jéggalee am nga lépp wërsëg ak lépp ñëw. Waaye julli ci yonent bi mu ngi doon moom day fekk loo xamee ne dafa dëgër mu yombalal ko ba nga mën cee jot muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñaan kasaalika te Yàlla boo ko ñaanee boo tuubee ba noppi julli ci yonentam boo ko ñaanee mu may la. Rabbin wu yéeme la ko sëriñ bi rabbi xaadala mataarloo. Nee naa la Fathul Xafaar mooy 1700 boo ko xaddadee mooy 10 kërim boo xoolee 170 fois 10 moo lay jox 1700 mu delluwaat ci ba tey mu delluwaat ci. Loolu kon day wane ne kon njéggalu Yàlla boo ko bëggee ci lu gaaw te am ko ci lu gaaw te doo sonn del jàng xasida gi di Fathul Xafaar fii salaati alal maahi aw sar. Waaye boo xoolee sax jëmmi Fathul Xafaar fii salaati alal maahi aw sar boo ko xaddadee moo lay jox 2333. Yooyu chiffre kenn mostu gis lu nu mel. Xadadi istixfaar yu gën a mag, dégg nga, yi gën a kéemaane mooy chiffre boobu 2333 fois 3 muy 6999 mooy numéro yi nga xamee ne maanaam amul jaawale. Masalan boo doon composé maanaam bëggoo woo kenn téléphone boo jaawalee benn chiffre rek mooy doo jot borom keneen ngay jot. Gis nga nag 6999, dégg nga xam ne ñetti neuf ak benn six 6999 noonu nga koy toppee. Loo ko multiplier rek mu jox la maanaam xuróof yoo xam ne dañuy dëppoo 888 nangam nangam boo ko multiplier rek loolu yëpp la lay jox mooy chiffre bi gën a baax. Waaw, boo boolee Fathul Xafaar fii salaati alal maayi aw sar mooy 2333. Waaw, boo koy multiplier di ko multiplier loolu rek la lay jox muy chiffre yoo xam ne dañuy composé wu maanaam numéro yoo xam ne dañuy mën a ànd dañuy légal muy noonu. Bu dee Fathul Xafaar nag mooy 1700 moo jàpp njéggalug Yàlla, mooy njéggalu Yàlla, mooy wërsëgu Yàlla, mooy ndimbalug Yàlla, mooy tawfiqu Yàlla, mooy aljinay suñu borom ji, waaye mooy defaru àdduna ci saayir ak ci baatin. Kon lu caaji bëri na waaye daal allahuma yi moo jàpp laa ilaha illallah. Kon loolu Sëñ Tuubaa du taalif ngir di taalif di wéy rek ba yàgg mu ne taxal ma yem fii. Xasida gum la taalifee rek am na lum la ci dugal loo xam ne xamoo ko, lenn nga ciy xam te doo xam lépp. Dégg nga mu tàmbali xasida gi ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aj yërëm koo soob ci àlaxira. Nee na maa ngi tàmbali ci turu sama borom ngir lu yonent bi waxoon kullu amrin si balin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar. Bépp mbir mu am solo mu ngi di tàmbali te tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim kooku mbir ma day xuuñ, mooy barke du ci nekk ay naqisul baraka. Te barke moom waxoon naa ne du ab jëmm waaye jëmm jum nekk rek ñu daal di koy xam. Kon tur Yàlla moomu ci lay tàmbali. Si naa luy nee na mën naa faj bépp jàngoro bismillah rek. Ngay lekk wax ko, ngay war sa daaba wax ko, ngay wàcc wax ko, ngay tëdd wax ko, ngay toog wax ko, lépp looy def di ko wax rek. Si naa luy nee na mën naa faj bépp jàngoro. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa ko ñëpp tey ajiram ko soob ci àllaaxira. Ndax bismillah Rahmaan dafa làmboo lépp. Boo gisee ñaan la maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi tudd nii tudd Rahmaan tudd rahim. Yàlla ci àdduna Rahmaan la tudd, ñëpp xoolul kenn, xoolul kii, xoolul kaa, ñëpp moo leen di defal seeni bëgg-bëgg. Rahim mooy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Ña ko doon jaamu mu di leen nattu ñu di ko muñ bi yomal xiyaamee moo leen di kàttanu ci yërmandem. Dégg nga, daal di la fayantoog ñoom nag tàbbaleen aljana. Yàlla na ci Yàlla boole ci Rahmaan boole ci rahim. Mu ne wasalla Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad Wasallama te mu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Ba tey rek mu jëfandikoo lu sunu borom wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sunu borom ne yéen ñu gëm na ngeen di julli ci yonent bi tey sëlmal. Man nag man ak sama malaaka noo ngi julli te duñu dakkal mukk, duñu sëlmal mukk, duñu bàyyi mukk. Yéen nag bu leen neexee sax bis bu ne ngeen julli 10 yoon wala 20 yoon, kenn ku nekk la nga man rek, dégg nga. Waaye nag ku la ëppale luñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, kooku moo la ëpp cër fa Yàlla. Booy xool sa jëmmi aaya ji indi na ko fi ñaari yoon. Allahuma yi dafa indi lu mat 49 allahuma, dellu indiwaat aaya ji inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sallallahu alayhi wasallam tasliman, tëjee ko maanaam 113 yoo xam ne 113 allahuma yoo xam ne moom la ko tëjee, benn bu ci nekk ak ñaanu boppam, benn bu ci nekk ñaanu boppam. Def naa ne bu ñu firee xasida gi da ngeen xam solo su ci nekk dëgg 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 dëgg, ba ku ko jàppatoon dana ko jàpp, waaye ku ko jàppoon benn loxo itam dana ko jàpp ñaar loxo ba mu gën a dëgër ci gën ko fonk. Kon Yàlla Yàlla na julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi tey sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla Yàlla dolli sëlmal ci moom. Mu indi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ndax da nga ko fekk ci xasida yu bari buy tuubal Yàlla di ko jéggalu, da ngay gis mu indi ko. Loo mel ni tawbatu naso indoon na ko fa, dégg nga. Aljaalibatu lil anwaaril futuh indoon na ko ca tarjumaan ja. Kon lépp day wane rek bëgg suñu borom nangul ko ñaan yi muy bëgg ñaan si. Kon xasida gi waxoon naa la gannaaw bu tuub jàllee te mooy jéggalu Yàlla, la ca topp mooy julli ci yonent bi ak li nga xam ne moo di ñaan. Mu ne rabbana yow suñu borom taqabal Yàlla nga nangul minaa jëlee ci ñun sunu ñaan. Innaka naka yow anta yow asamihu yaay aji dégg ñaan ji, alalimu yaay ko xam lépp luñ lay ñaan lépp xam nga ko. Mu ne yow suñu borom na nga nangu sunu ñaan jëlee ko ci ñun. Lépp luñ la ñaan rek mooy nanga ko nangu yéegee ko fa yow te nanga ko ful. Ndax yow kat amul kenn ku lay woo te dégg ko, amul kenn ku wax dara te xamoo ko. Mbindeef léeg-léeg boo ko jooree wala nga wax ko dara mu ne xaw ma ko, nga dellu waxaat ko ko. Waaye Yàlla la nga wax ko sax moom xam na ko, kon la nga koy bëgg a ñaan xam na ko, rawatina loo ko ñaan ba noppi. Mu ne xaasa xasida gi nag fatul xafaar mooy hubbe, maanaam hubbeeg jéggalaakoon bi, maanaam Yàlla miy jéggalaakoon bi, hubbe gu muy hubbe, maanaam ki nga xam ne da koy jéggalu defal ko fatul mubin, fatul akbar defal ko ko, maanaam mooy xasida gi. Kon si kuur ne la Yàlla defaloon yonent bi inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allaahu maa taqaddama, boo jàng xasida gi fatul xafaar suñu borom defal la ko. Wallaahi al-aziim. Sëriñ Tuubaa mooy borom cër la Yàlla doon may yonent ya laa la wax de, moom da koy am di ko jox ay taalibeem, da koy am di ko may ay taalibeem. Loolu lu ko gën a kéemaan kon amul. Kon lii mooy fatul xafaar. Te jàng ci alquran sunu borom ne inna rabbana la xafuurun sakuurun. Sunu borom de jéggalaakoon la mais santaakoon la, ndax bu la jéggalee rek sant la, di la tiraangal, di la berndel. Saa bu la taxliyaa rek defal la ñuy wax maanaam ràng la ay ngëneelam, duyal la say ndab. Kon fatul xafaar, te xafaar mooy siixutul mubaalaxa, mooy ko xam ne loo si tilim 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 moom seexluut la, boo ñëwee mu sang la ba noppi nag du yem ci sang la rek, waaye dalay defal loo xam ne ku la gis ñee la ca. Moo la sëriñ bi ne xaasa xaside gi fatul xafaar mooy maanaam xubbeeg Yàlla muy jéggalaakoon bi, moom mi nga xam ne du dëj mukk di jéggalaakoon. Ku dul Yàlla nag léeg-léeg mën naa jéggale, léeg-léeg du jéggale, waaye Yàlla moom dafa dëkk ci jéggale. Kooku mooy siixutul mubaalaxa. Moom laa la wax ne fatul xafaar moo toll ci 1700, mooy 10 kërim. Te Yàlla bu la jéggale rek turam yii di kërim lay jëflante ak yow. Moo tax nga dégg suñu borom ne lahum maxfiratun wa risqun karimun. Njéggal boo ko amee rek am risqun karimun, te risqun karim moom mooy sa àdduna baax na, sa ëllëg yemal xiyam baax na. Ah, te loolu Yàlla mu ngi ko doon wax wala si na amul wa am na salaat, ñi gëm tey jëf-jëf ju baax mooy ñu am iman ak islam ak insaan, ñooñu am nañ njéggal ak wërsëgu tedd, te loolu mooy xasidi gi. Kon fatul xafaar xaasa, kon xasidi gi fatul xafaar mooy hubbeeg Yàlla muy jéggalaa kon bi. Waaw, inna rabbana la xafuurun, jéggalaa kon la. Fii salaati ñi def ko ci anamu julli ala maahi ci kaw yonent bay aji far al awsaar bàkkaar ya. Waaye li ci gën a doy waar, gis ngeen ni mu ko mooñaalee, nga xam ne moom Yàlla mooy jéggale. Waaye nag boo jaaree ci soppem bii di ko ñaan ci darajaay soppem bii di julli ci moom, dalay gaaw jéggal, njéggali day gën a gaaw. Xam nga tey mënoon ngaa jël tur yaa xafoor rek naan yaa xafoor yaa xafoor, du tey la nga am jéggalu Yàlla. Waaye sëriñ bi dafa xam fu muy jaar Yàlla, buntu yëpp la xam. Nga xam daan la jaareel nii ndax Yàlla gaaw lay kattanu, jaaral ci soppeeb Yàlla bi. Te yonent bi daa bokk ci turam yi ni Yàlla tuddee xafoor, noonu la yonent bi tuddee maax yi. Yàlla mi nga xam ne mooy xafoor, boo ko ñaanee ba mu lay jéggal, balaa lay jéggal say bàkkaar day xool ci darajaay maax yi ba noppi doog laa jéggal. Yonent bi wax na ne am naa juróomi tur, daane maay Ahmad, maay Hamid, maay Hasir, maay Haqib, maay maax yi. Daan ne ci man la Yàlla di faree bàkkaar képp ku mu bëgg a far ab bàkkaaram. Kon turu maax yi da caa bokk, mooy képp kuy jéggalu Yàlla, donte julloo ci yonent bi sax, waaye yaa ngi jéggalu Yàlla ba Yàlla nag di la jéggal say bàkkaar, da koy faree ci darajaay maax yi. Léegi nag Sëriñ Tuubaa xam ne maax yi moom Yàlla ci moom lay faree bàkkaar ci darajaam. Mu ne xaaral nag may julli ci maahi, may julli ci maahi. Su ko defee Yàlla muy xëfar moom it gaaw may kattan. Maanaam ni mu koy mooñaale, nga xam ne Sëñ Tuubaa maanaam li ànd rek lay boole. Maanaam lu àndut doo ko fekk ci mbindum. Waaw, lu mën a nekk rek lay boole. Xam nga lii nu mu mën a nekkee, ñii la xasida mooy Fathul Xafaar, waaye nag fii salaati alal maahil awsaar ñi def ko ci julli ci yonent bi nga xam mooy aji far bàkkaar gi. Te Fathul Xafaar mooy kii far bàkkaaru nit ki, may ko ay fatxu. Waaye nag fii salaati ala maahil awsaar moo ci doy waar, nga xam ne dañ ko def ci julli ci aji far bàkkaar yi. Te julli ci yonent bi bokk na ci min mahiyaati sunu bi, wax na ko ci biir xasida gi, luy far bàkkaar. Kon xasida gi saa boo ko jàngee na nga xam ne jéggal nañ la sa bàkkaar yépp. Te ba noppi nag bi yem ci jéggal, waaye Yàlla am na mbuut yu mu denc fa yow yoo xam ne boo ko yëgee boo ko yëgoon mi ngi ci yow. Fathul Xafaar fi salaati alal may awsaar, kan moo ko taalif? Muy leeral nag ndax xasida gu yàgg la. Mu ne li Abdillahi ñeel na jaamab Yàlla bi Muhammad, tudd Muhammad Ibnu Muhammad, di doom ci Muhammad Ibnu Habiballah, di doom ci Habiballah. Xafa Yàlla na baxal allahu Yàlla taala moom muy aji kawe anhu wëlis ko moom Muhammad moomee. Wasakarata mu dollee sant masxaahu jëfam. Wa xafarata mu dollee jéggal la ko ñeel ko wali walida yi ak ñeel ñaari way juróom ña wali ay bàyyi ak soppeem yépp yi nga xam ne fii laay ñoom la bokk ak yoonu Yàlla wi. Wa ashadoo ta mu dolli koo texal, wa wafaqahu ta mu dolli koo tawfiqal, wa kaana ta mu dolli koo nekkal la ko ñeel ko, wa tawlaahu ta mu dolli féetoo, ta mu dollee féetoo ay mbiram. Amiin. Yàlla na nga nangu ñaan bi jaahil musala ci dara jaay ka ñuy julli xale ci moom te muy yonent bi sala. Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe xale ci yonent bi wa sallama ta nga dolli ko wóolu. Dégg nga li wax de. Mu ne ki taalif xasida gi mooy Abdullahi jaamab Yàlla ndax mooy turam, waaye doon Muhammad ndax Maamor Anta Sali Muhammad la tudd. Ki ko jur itam di Muhammad la tudd, ki ko jur itam Habibillah ba tey Muhammad la tudd. Ñoom ñëpp Muhammad lañ tudd. Sëriñ bi càllaam gépp boo ko toppee ba ca Huseynu ak Hasan, ñëpp borom tur yu rafet lañ, borom tur yu keemaane lañ, ñëpp Mahamadul Kabir. Kon ki taalif xasida gi Muhammad la tudd, di doom ci Muhammad, di doom ci Habibillah. Habibillah mooy maamam, dégg nga. Moom mi taalif xasida nag Yàlla muy aji kawe ji Yàlla na ko baxal, maanaam bu mu ko toppee dara ci bàkkaar. Yàlla na Yàlla sant jëfam yi, Yàlla na ko Yàlla doole jigal moom ki taalif xasida gi ndax bari na bàkkaar de. Waaye itam Yàlla Yàlla jigal ñaari way juróom ak képp koo xam ne ay soppeem la moom ku taalif xasida gi ta ñi bokk yoonu Yàlla wi. Yàlla na ko Yàlla doolee texal moom ki taalif xasida gi, Yàlla na ko Yàlla doolee defal tawfiix bu ne lu muy bëgg rek dajeeg moom. Yàlla na Yàlla doolee féetoo ay mbiram yépp. Yàlla na Yàlla nangu ñaan ci daraja yonent bi nga xam ne moom rek mooy ku ñu julli ci moom. Dégg nga, Yàlla maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom. Nga xam ne tey gis nga lii mu njëkk a tudd yëpp nga xam ne adresse la boo xam ne day wane mooy kan. Saa boo koy jàng yow it yaa ngi mel yaa ngi jégguluwaale sa bopp sa ñaari waajur, la nga bëgg yëpp yaa ngi koy wax suñu borom mu dellu ko defaale. Loolu mooy Fathul Xafaar. Dégg nga, nga xam ne kon lu yéeme yéeme la te keemaane. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yey ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Alla si Yàlla mi nga xam ne laa naxbudu duñu jaamu ilaa iyaaw kudut moom. Waaye jaamu ko nag muxlisina mbir mu ñëwee sellal la koo jëm ci moom. Ak diina diini ji ñu nekk. Walaw kariha donte naqari na sax, walaw kariha donte sib na ko, walaw kariha donte bañ na ko alkaafiroon way weddi Yàlla ña. Mu ne nag mboolem xeeti cant yey ñeent aji sax la ñeel Yàlla. Cant gi nga xam ne Yàlla cant na ko boppam ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wala lu mel ni cant gi mu cant ab jaamam ak képp ku mel ni moom ayoba nixmal habdu innahu awab. Wala lu mel ni jaam yi cantante gi ñuy cantante seen biir, te loolu yëpp xadis leeral na ko, ak cant gi ñuy cant seen borom subhaanahu wa taala. Ñeenti xeeti cant yëpp boo ko dàqee day dellu ci Yàlla. Moo tax mu ne mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla. Kan mooy Yàlla? Mu ne mooy ki nga xamee ne du ñu jaamu kuruma, xam nga mooy laa ilaaha illallaah. Fu ne fii dëxëñ na fi lu ñëw allahuma yim indi ci biir xasida gi moo tolloog laa ilaaha illallaah. Moo tax day xam le na rek allahuma yim ci woo Yàlla yëpp di julli ci yonent bi di ñaan Yàlla lu mu bëgg ci barkeb allahuma yooyu ci barkeb salaatu ala nabi, day wane ne maanaam lépp jaamu Yàlla day delluwaat ci laa ilaaha illallaah rek. Moo tax mu nëbbu ko ne alhamdulillahi la si laa na'budu illaa iyyaahu. Kon xasida gi jaamu Yàlla gënu koo màgg ndax day delluwaat allahuma yëpp ci laa ilaaha illallaah. Moo tax mu ne Yàlla mooy ki nga xam ne du ñu jaamu ku dul moom, waaye gannaaw bu ñu koy jaamu dañ koy sellal ndax wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiina lahu diina hunafa. Mu ne jaamu gu ñuy jaamu Yàlla di ko sellal lum naqari naqari yéeféer ñi du tee moom la ñuy def. Gannaaw si nag ba mu wéetalee Yàlla sant Yàlla, mu ne wasalaatu julli wasalaama ak sëlmal ala sayidina, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kaw sunu sang mawlaana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ila rabbina jëm ci sunu borom Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alqaidi mooy kii womat, alquri pell ya, alquri sang su weex sa, Al muajjilina ña daway gaaw, ña daway dox jëm ci seen borom. Mu ne gannaaw si nag ba ma sante Yàlla moom mi nga xam ne moom rek la ñu war a jaamu ba noppi te di ko sellal doon te naqari na yéeféer yi. Mu ne maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sang lépp lu Yàlla sàkk. Dégg nga, bu dee kilifa moom xëy na ci julli ñi la ko doon, waaye bu dee sang moom ñëpp mooy seen sang. Mu ne maa ngi dagaan ci Yàlla nag mu julli ci moom ak sëlmal. Yonent bi nag mooy sunu wasila, mooy wasilaay ñëpp, ñëpp ñëpp ñëpp. Boo déggee mu ne asnal wasaa'iti turan wal wasilaati, maanaam képp koo xam ne jokk na ci nii rek, kooku kam yaakaar kam yaakaar kam yaakaar boo ko laajtee yonent bi la yaakaar. Dégg nga, kon jokkalante bi nii la rek, waaye yonent bi moom mooy wasila bi gën a kawe, mooy ki gën a yëkkati ko ci wasaayit yi. Kon nag ki nga xam ne moo di suñu wasila, dégg nga, turam ma mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant melo biiram ak bitam yëpp. Kooku mooy ki nga xam ne ñii dox ñëpp di gaaw jëpp ci seen borom, muy sang si alxurru. Buñ ko waxee mooy fas wi nga xam ne bu taxawee jébb bi ngay gis ci lu mel ni jëw yi, kooku la ñuy wax xurru, moom lañ ko daan wax, foofu lañ jëlee baat bi. Wala lu mel ni luy nekk ci tànk yi weex noonu nga xam ne day rafet. Loolu nag maanaam kinnaaya la ci rafet rek, kinnaaya la ci baax. Moo tax mu yonente bi mooy aji womat sang si nga xam ne dañuy dox di gaaw jëm ci seen borom. Moo tax mu ne alqaidi mooy aji womat alxuri sang sa almuhajjalin ñi daway gaaw jëm ci seen borom. Ñi nga xam ne heure bu ne dañuy lagg jëm seen borom, mooy ki leen di womat di leen yóbbu seen borom. Kon nag ñi laggut jëmuñ ci seen borom, kooku yonente bi du leen womat. Yonente bi kan lay womat di ko jëmee ci borom? Mooy ki nga xam ne bi ko Yàlla yónnee moom yonente bi da koo topp, kooku da koy womat di ko jëmee ci seen borom. Booy xool xasida gu mel ni Jaalibatu gis nga ko, salli ala man qaada lil ahlina alqaidi al qurri muhajjalina, mooy aji womat sang yi nga xam ne dañuy gaaw di dellu di dox jëm ci seen borom subhanahu wa taala. Dégg nga, waaw, moom lañ jëlee maanaam fas wi nga xam ne day dox di yëkkati benn tànk, fasu naaru góor boobu léeg-léeg mu sëpp benn tànk, wala bu taxawee nga gis muy jël benn tànk mel ni ku ko leem di doxin doxinu gaaw naaru góor, foofu lañ ko jëlee. Gaa yu baax yi nag yonent bi noonu lay dox ak ñoom di leen yóbbu ci seen borom subhanahu wa taala. Xaasaa yëgal ne wa anna laaha naka Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe, man na xëywee ne alee ci man bi an atu ba ma tuub ilayhi dellu ca moom tawbatan tuub nasuuxan bu sell bi haasal kitaabi ci bii téere. Ban at la? Mu ne bi xaami isnay ci atum ñaar xasara ak fukk wa salaasi mi atin ak 300 wa alfin ak junni ak junni min hijratil musala tukki ko ci gàddaay ka ñuy julli alayhi ci moom bi ci xasida gi. Wasa maytuhu ma daa di ko tuddee nag bi fatil xafaar xubbeeg Yàlla muy jéggalaakoon bi, ma def ko nag fii salaate ci anamub julli ala maahi ci aji farja ala awsaara bàkkaar ya. Kon nag wa asalu dana ma ñaan allah Yàlla an yakuna ba dana nekk lii ñeel ma moom xasida gi wali kulin ak ñeel képp ku ko jàng minal baqiyat mu bokk ci yiw yi nga xam ne dañuy des asaalihaati doon yu yiw. Wa an yakuna ba tey dana nekk lii ñeel ma wali kulli man ak ñeel képp koo xam ne yaqara dana ko jàng ba tey junnatan mu doon ak pakk bi koy aar an kulli soo in walis lépp loo xamee ne maanaam lu ñaaw la. Dégg nga, lépp loo xam ne lu ñaaw la rek mu doon ab pakkam boo xam ne moo ko cee aar ba nga xam ne dara mucc. Wa dararin ak lor fii dunya moo xam fii ci àdduna la wala axirata ak alaxira. Wa an yajluba ba tey dana bijji elina jëmee ci ñun kulla xayrin wépp yiw wa bisrin ak mbégte fii dunya fii ci àdduna wala axirata ak alaxira. Kon max naa boobu yëpp li mu fi leeral dane sun borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe moo ma defal xéewal. Kon ku tuub di dellu ci Yàlla, Yàlla defal na la xéewal gi gën a màgg mooy di tuub di dellu ci Yàlla. Moo tax ma Yàlla xéewee na ma su ko defee mooy tuub di dellu ci moom. Kon yow booy jàng xasida gi ba tey Yàlla mel na ni def na la xéewal ba nga mën a jàng xasida gi di ko jàng di ko jàng. Kon loolu Yàlla xéewal la ba nga mën di tuub di dellu ci Yàlla di ko jaaree ci xasida gi. Moo tax sëñ bi ne Yàlla xéewalee na ma may tuub di dellu ci moom tawbatan nasuha, muy tuub gu sell, tuub goo xam ne boo ko defee ba noppi doo delluwaat ca la taxoon ngay tuub, donte da ngay tuub heure bu ne, ndax tuub moom Yàlla ko digle. Ku defut bàkkaar sax, ku mos def bàkkaar sax daa war di tuub di dellu ci Yàlla, ndax loolu farata la. Ni julli nekkee farata noonu la tuub nekkee farata. Mu ne kon Yàlla moo ma xéewalee may tuub di dellu ci moom tuub gu sell ci téere bi. Kon téere bi tuub la, waxoon naa la li muy njëkk a jàngale mooy tuub. Bu noppee julli ci Yonent, bu noppee ñaan. Ban at nga ko taalif? Mu ne atum 1312. Daanaka at mi ci topp mooy jay sasin ci la dem ci tukki ba. Daanaka kon moo xattaaba sëriwunu bi leen sëriñ bi taalifee, moo xattaaba xal bi allah ma allahu ak lu mel ni ra'iya xal bi lahu fi taabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jaraaru. Mu ne kon maa ngi ko taalif ci atum 1312, kon at ma ca topp ci la dem ci tukki ba. Kon xasida gi laataa muy dem ci tukki ba ci la ko taalif. Moo tax mu ne mu tukkee ko ci gàddaay ak ka nga xam ne ci moom la ñuy julli. Waaw, ci gàddaay yonent bi, maanaam ci la ko date, maanaam date ko booba ci miladiya, waaye comme moom lim yàgg date lu mos di date mooy ci hijriya, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy ak nit ñu baax ñi, ndax ñoom ñëpp Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan date rek moom la ñuy date, waaye duñ date ci milaadi bi. Moo tax mu ne ki ko taalif mi ngi ko taalif atum 1300, dégg nga, 12 ci la ko taalif ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga pare noo ko tuddee? Mu ne maa ngi ko tuddee nag Fathul Xafaar. Maanaam Fathul Xafaar moom la tudd. Mooy hubbeeg Yàlla muy jéggalaa kon bi. Maanaam Yàlla muy jéggal, bu la jéggalee ba noppi duyul la say ndab, noonu la ko tuddee. Ci ban anam nga ko defee? Dégg nga, da nga daami ne xasida gi wala da nga koo nangam, da nga koo nangam yu mel noonu. Mu ne maa ngi ko def ci anamu julli ci yonent bi nga xam mooy aji far bàkkaar yi. Kon booy jàng xasida gi ñaara lay siq. Kii far ak kii Yàlla di faree ci darajaam. Nga xam ne kon dangay gaaw am jéggalu suñu borom ak faruk suñu borom. Lu kéemaane boo ko doon teqantal, maanaam ni ko sëriñ bi indee fii salaat yi, mooy la ma la wax, sëriñ bi dafa mën a composé. Nga xam ne moo yu ànd rek, leetar yu ànd rek lay boole, waaye du boole lu ànd, lu àndul mukk. Fatul xafaar fi salaati alal mayil awsaar. Waaye mu ne maa ngi ñaan Yàlla moom xasida gi mu nekk ci man, waaye ak képp koo xam ne ba tey jàng na ko, maanaam man ci sama bopp mu doon ci man baqiyaatu saalihaatu, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, bu yawmal xiyaamee sa yiw day bëri, sa payoor day bëri ba kenn du ko natt, day diis, malaaka du ko natt, te kenn du lay saaf, aljana mooy sa dëkkuwaay. Te nee na maanaam amut lu gënal Yàlla saa bu fara fajar xaree ba jëm ci leer ba jant bi di génn, maanaam lu gën baat yi nga di ko wax mu jëm ci Yàlla, mooy li gënal Yàlla subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar. Moom nga déggoon alquran ne almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya, waaye fekk wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan. Dégg nga, Yàlla nee na alal ak doom yëpp taaru ëdduna rek day jeex, da ngeen di dem bàyyi ko fi wala mu dem bàyyi leen fi. Waaye nee na wal baaqiyaatu saalihaatu kooku boo koy wax mu di defar sa mbir fii, defar sa mbir ëllëg yamal xiyaam, di la xaas sax sa biir bàmmeel moom nga xam ne du mos a jeex. Dégg nga, al baaqiyaatu saalihaatu lu kéemaane la. Léegi nag xasida yi moom secret al baaqiyaatu saalihaat da ciy nekk. Xasida goo dugg yaa ngi dégg mu ne defal sama mbind mi mu kawee al baaqiyaatu saalihaat wala mu dolli ko ba gën a kawe. Boo demee ci nuuru daa leen gis nga ko, wa saalihaatin laa tasaalu naamiyaat googu, laa tasaalu naamiyaat mooy mu gën a kawee sax al baaqiyaatu saalihaat. Nga xam ne al baaqiyaatu saalihaat moo gën àdduna ak lu ci biiram. Dégg nga, kon nag kooku boo koy wax bis bu ne lu mu gàtt gàtt 100 wala lu ëpp 100, bu dee yonente bi lam ci digloon mooy julli goo julli rek def 33, julli goo julli rek def 33. Loolu bis bu ne boo xoolee salawaatul xamsi moo lay delloo ci baatab laa ilaaha illallaah 166, bis bu ne da nga ko wax. Loolu ku koy wax kooku sa yiw sa ngëneel kenn du xam muy toll ba fii. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma xasida gi ak képp ku ko jàng mu bokk ci baaqiyaatu saalihaatu, mooy yiw yoo xam ne duñ jeex mukk ñeel borom de. Waaye ba tey mu nekk ci man moom xasida gi ak képp ku ko jàng mu doon pakk goo xam ne mooy dox diggam ak lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne day lore, moo xam lu ñaaw la ak luy lore la, ci àdduna la nekk ak àllaxira. Nga xam ne moom sëriñ bi ko taalif ak ki koy jàng, xasida gi mooy doon sa pakk bu lay aar ba doo gis loru àdduna ak àllaxira. Waaye ba tey xasida gi maa ngi ñaan suñu borom wépp yiw ak mbégte woo xam ne ci àdduna la nekk àllaxira, maa ngi ñaan suñu borom mu ñoddil na ko man ak ki ko jàng yëpp. Kon lu am solo la. Kon yéene ne ku ne jàng xasida gi, waaye maa ngi koy ñaan ci darajaay ka nga xamee ne ci moom la ñuy julli. Waaw, def naan fii lañ tolloon wala xarit, kon ñi ngi war a tàmbali waat fii. Wa asaluhu dana ma ko ñaan moom Yàlla bi jaahil musala ci darajaay ka ñuy julli bihi ca moom. Alayhi Yàlla doole nekk ci moom yonenti boobu asalaatu julli wasalaamu ak mucc. Maa ngi koy ñaan an yëkkoona ba moom xasida gi dana nekk sababan di jaaruwaay, sababan di sabab lil faw si jëmee ki koy jàng ci ak texe fii daarin àdduna ak àllaaxira. Dégg nga, mu ne maa ngi ñaan Yàlla di ko jaaree ci darajaay yonent bi nga xam ne mooy ku ñu julli ci moom. Kon nag Yàlla Yàlla julli ci moom, moom yonent boobu nga xam ne mooy ku ñu julli ci moom, Yàlla Yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom. Li may ñaan Yàlla nag ci darajaay yonent boobu mooy xasida gi nekk jaaruwaay nga xam ne nit ki koy jàng àdduna dana am texe, àllaaxira dana am texe. Bu dee ci àdduna lépp lu muy bëgg dana ci réussir, àllaaxira itam dana tàbbi ci aljana yi. Wa an yaqiyana maa ngi koy ñaan moom Yàlla ba tey ba danuñu fegal maa ba dana fegal maasiral ixwaani mboolem mbokk yi fii laahi ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak Yàlla, wala aqilaay ak xarit yi fii ci biir xasida gi. Kullama lu ñuy fegal mu ne kullama lépp loo xam ne yesu una danañu naqari aw yudruna wala mu di ñu lor fii daaree ni ci àdduna ak àllaaxira. Ba tey beneen ñaan la, ba tey xasida gi rek lay wax bala moo jàll, ndax commencé gul xasida gi, lii yëpp day wax maanaam kii jàng xasida gi li muy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala musal ko ci fegal ko ko ak moom mi ko bind. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla ci xasida gi mu fegal ci mboolem mbokki jullit ñi. Al ixwaan moom mooy inmal mu'minina ixwatun, koo xam ne yéen a bokk diine rek, gëm na Yàlla nga gëm Yàlla, kooku ixwaan la. Bokkut ñu aju ci yow, bokkut ak ñeneen, déedéet. Waaw, moom mooy koo xam ne képp ku di ab jullit rek bu jëlee xasida gi ko jàngee rek mu ngi noonu. Kon sëñ bi ubbil na buntu ñëpp ci xasida bi ñi di ko jàng. Waxoon ne murit bee koy jàng, waxoon ne nangam, ndax lépp njëriñu jullit ñi la, mu doon awka bu dox seen diggante ak seen borom. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu fegal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokk ak yoonu Yàlla, moo tax firi ko sax na fii laahi. Waaw, ak ñi nga xam ne samay xarit lañ.
Xëy na sax maanaam bokk nañ ci biit fii laahi mooy bokk ay jullit lañ, waaye dañoo xaritoo ak man. Dañoo xaritoo ak man. Ndax nit ki mën naa doon jullit te du ngeen xamante wala du ngeen xaritoo yu nu mel. Waaye nag nit ki da nga bokk ak moom ba noppi nag te xaritoo ak moom. Bokk ak moom diini ji ba noppi nag te xaritoo ak moom. Waaye nit ki itam da nga ñàkk a bokk ak moom diini ji ba noppi di xaritoo ak moom. Waaw, ngi noonu. Waaye fii li mu ci jublu mooy ñi nga xam ne jullit lañ ay waaye ba noppi nag te doon ay xaritam. Waaw kay. Kon Yàlla nga fegale ci xasida gi mboolem ñi nga xamee ne damaa bokk ak ñoom l'islam bi ak ñi nga xamee ne samay xarit lañ. Na nga leen fegale ci xasida gi lépp loo xam ne danuñu naqari wala mu di ñu lor ci àdduna ak alaxira. Alaxira itam mën nga koy déggee ñiy jàng xasida gi rek, ndax mooy ñooy xaritam. Waaw, ndax tabarkalla ki koy jàng moom lay ñaanal ak moom mi ko taalif. Kon alaxilaaw mën na ci jublu ñi nga xam ne xaritam mooy jàngkati xasida yi. Moo tax mu ne wa an yaqiyanaa, maa ngi koy ñaan ba danañu fegal moom Yàlla maasiral ixwaani, mboolem mbokk yi ñi ma bokk ak diina fii laay ci yoonu Yàlla, wala axilaay ak xarit yi fii ci xasida gi. Xarit mooy jàngkatu xasida yi, mën na ko firi. Kullama lépp loo xam ne yesu naa danañu naqari ay dur naa wala mu di ñu lor fii daarin àdduna ak alaxira. Nga xam ne kon kii jàng xasida gi lépp lu lay naqari àdduna wala mu lay lor àdduna wala ëllëg yomal xiyaam mu lay naqari wala mu dala lor, suñu borom dan la ko fegal ci barkeb jàngee jàng xasida gi. Dem ab jullit nga bokk ci ixwaan yi wala aqilaa yi. Ba tey ci xasida gi lay ñaan. Waan yesoo ko maa ngi koy ñaan ba dana màngal ilayna jëmee ci ñun kullama yusruna lépp lu ñuy bégloo wa yanfauna te mu ñuy jëriñ fii daareen ci àdduna ak alaxira. Mu ne ba tey ci xasida gi man ak képp ku koy jàng maa ngi ñaan Yàlla mu màngal nu lépp lu ñuy bégloo, duñ gis lu ñu naqari mukk. Te lu ñuy bégloo noonu du yem rek ci bégloo ñi, waaye day continuer di ñu jëriñ, ndax dara dañ la bégloo ba noppi te du la jëriñ. Waaye li gën a jafe mooy di la bégloo di la jëriñ. Loolu mooy li jafe. Maa ngi ñaan Yàlla mu màng jëmee ci ñun lépp lu ñuy bégloo te doon loo xam ne lu ñuy jëriñ la ci àdduna ak alaxira. Wa an yaj'alana, maa ngi ñaan Yàlla ba dana def mi ne la seen ñi bokk ca ña nga xam ne laa xafun di ragal alim di nekk ci ñoom wala hum te den ñoom yans noonu ñuy jàq. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla ba tey man mi ko taarif ak samay xarit ak ñi ma bokk ak diine yëpp ak ñi jàng xasida gi yëpp, maanaam ñi koy jàng ñi bokk ca gaa yi nga xam ne bu ëllëg yemal xiyaamee duñu tiit duñu jàq, te mooy ala inna awliya laahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Kon xasida yi moom day fekk nit ki def ko wëliyu. Waaw, moom taalib Sëriñ Tuubaa ñu jàngkati xasida yi wëliyu lañ nekk. Wëliyu nag mooy koo xam ne xaritub Yàlla, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yëpp ba faraw ak yow méng say mbir. Kon xasida gi dafa bokk ci ñi képp ku koy jàng da nga bokk ci awliya yi nga xam ne bu yowmal xiyaamee suñu borom neen duñ tiit duñ jàq. Wa an yaqaara maa ngi koy ñaan ba dana notal lanaa ñeel nu ahda ana suñuy noon xalban ci baatin wa xaalaban ak ci saayir. Wa an yusayira ba dana yombalal lanaa ñeel nu umurana suñuy mbir. Wa an yasraha ba dana hubbi lanaa ñeel nu sudurana suñuy dënn. Wa an yastura ba dana sutural lanaa ñeel nu oyo banaa sunu ayib. Wa an yaxfira ba dana jéggal sunu banaa sunu bàkkaar kullaha yëpp. Mun Yàlla ba tey maa ngi koy ñaan mboolem noon yi ñu am, moo xam aduna wala bànneex wala bakkan wala seytaane wala noon yi aduna yëpp daal ci gàttal Yàlla notal ñu ko, moo xam ci saayir ak ci baatin, suñu noon yi saayir ak baatin yëpp Yàlla musul ñu ci ñoom. Maa ngi ñaan Yàlla sunu mbir yi bu si benn dëgër, buñ am mbir muy jafe, Yàlla ñu tàggatal sunu mbir yëpp mu yomb, Yàlla na ñu yombalal sunu mbir yëpp mu daal di jàppandi. Maa ngi ñaan Yàlla mu hubbi sunu xol, dégg nga, dugal ci ak leer, dugal ci ak fattu. Maa ngi ñaan Yàlla ayib yu nekk ci ñun yëpp mu suturaal nu ko. Maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal nu sunu bakkaar yëpp bu mu bàyyi benn, moo xam yu njëkk ya, yu teew yi ak yu ñëw yëpp. Mu ne xaasaa lii nag awaanu sonoxe mooy sama njëlbéen ak sóobu, sama njëlbéen ak sóobu fil maqsoori jëm ci jubluwaay ga. Ndax sa bànneex la? Mu ne déedéet, bi aw nil xafaari, maa ngi koy dagaane nag ci ndimbalu ka nga xam ne alxafaari jéggalaakoon la, al mahbud ka de ko ñuy jaamu. Mu ne nag jël naa sama laabu fas. Li ma doon wax ni yëpp dama doon leeral di ñaan Yàlla man mi bind xasida gi ak ki koy jàng mu fegal la lam lay fegal. Te gis ngeen lim fi wax ni kenn ku nekk boo dégloo firi mi da nga xam ne kon jar na kon di jàng xasida gi. Te booy jàng xasida gi dugg nga ci biir ñaan guñ nangu. Moo tax ma ne léegi nag jël naa sama laabu fas jëm ci nag julli ci yonent bi ma tax a jóg. Maa ngi jëm ci nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ma tax a jóg ak tuubal saa borom ak di ñaan samay ñaari bopp ci daraja yonent bi, ndax mooy maahil awsaar, mooy ki far bàkkaar yi te Yàlla mooy xafaar. Kon nag su ko defee Yàlla defal ma fartu jéggal ma ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kon nag léegi jël naa sama laab gi nag jëm ci li ma tax a jóg, waaye nag awma kattan li ci defal ko sama bopp. Damay sukkandikoo ci ndimbalug Yàlla mi nga xam ne mooy jéggalaa kon bi doon ku ñu jaamu. Moo tax mu ne xaasa lii nag muy xasida gi muy fii ma toll awaanu sunoy mooy sama njëlbeenu sóobu nag sumbu fil maxsuuri jëm ci la ma tax a jóg, fil maxsuuri jëm ci sama jubluwaay bi aw nil xafaar yi ci ndimbalug Yàlla may jéggalaa kon bi al mahbudi moom moo nga xam ne mooy ka ñuy jaamu ko.